Sawan TV.
Sawan TV.
Télévision bi dox ci seen bëgg-bëgg.
Muy diine ak jamono.
Pour mën a am suñuy vidéo, bu leen fàttee abonné.
Bu leen fàttee bës cloche bi.
Ndax moo leen di yëgal xew-xew yi.
Ak Sawan TV, kumpa tàggoo na ak yéen.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi nga xam ne yéen a sama seen bi di Sawan TV, ñu ngi leen di waat, di leen siyaar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di ñaan Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi loolu te wér, di ñaan suñu borom defal ñu koorug jàmm, koor gi yóbbu nañ ci bismillahi rahmaani rahim, yàlla nañ ci génne ci alhamdulillahi rabbil alamin. Mel ne li ci des bariwut, ñu ngi ñaan suñu borom mu nangul ñu bépp loo xam ne jàmm nañ ko fi Yàlla. Kon ñu ñëwaat ak yéen ci naafila guddi gi, naafila bis bi di guddi 29. Mel ne ku ci julli ñeenti rakka, rakka bu ci nekk nga jàng ci Fatiha benn yoon, Wattiini ak Qul yaa ayyuhal kaafiruun ak Lixlaas lu ci ne juróom yoon, des na ko jégal bàkkaaram njëkk yi ak yu mujj yëpp. Noonu la ko Sëriñ Soy bu waxee ci téere bi ñuy wax Xurratul Ayni, nga xam ne wolof lañ ko bindee. Ku ca dem da nga ko ca fekk. Kon ñu fàttali rek ne bi koor gi tàmbalee ba léegi, naafile yi nga xam ne yëpp dañ koy joxe fii, foofu lañ koy jëlee. Ci téere Sëriñ Soy boobu ci lañ koy sukkandikoo, ndax téere boobu dafa am avantage bu bari boo xam ne yeneen téere amuñu ko. Ndax wax dëgg Yàlla, ki nga xam ne dafa dégg arab te mën a liir mën na ko jëfandikoo, ki nga xam ne dafa dégg français te mën a liir te mën a liir arab tamit mën na ko jëfandikoo, ak ki dégg nga xam ne mën naa liir di fer na ji rek ci wolof nii mën na ko jàng. Kon dafay nekk téere boo xam ne ñu bari dañ ko mën a jëfandikoo par rapport ak bi nga xam ne dañ ko bind arab, moom ki dégg arab rek moo ci mën a jëriñu. Kon nag bii moom suñu sooy moo ko def ngir jombale nit ñëpp seeni bari na ay mbir yu bare bari yu ci nekk, ndax téere boobu moom yaakaar naa ne kenn ku ne war nga ko am sa kër, ndax bari na ay njariñ lool, njariñ yi kenn mënu ko takk. Kon nag ñu ngi leen ñaan baax ngeen di abonné ci seen bi nga xam ne mooy canal Sawan TV, ak ngeen di ci abonné tey tasaare vidéo yi, maanaam di ko partagé, bu ko defee nit ñi mën cee jot. Ndax njariñ yu bari ñu ci jaarale, jàpp nañ ne lu bari liñ ci jaarale dañuy jàpp ne lu amal nit ñi njariñ la, xëy na moo tax ñu xool côté boobu. Kon ñu ngi leen sant di leen gërëm, di ñaan ngeen abonné tey partagé vidéo yi. Ba suba ak jàmm, jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum.
Sawan TV.
Sawan TV.
Télévision bi dox ci seen bëgg-bëgg.
Muy diine ak jamono.
Pour mën a am suñuy vidéo, bu leen fàttee abonné.
Bu leen fàttee bës cloche bi.
Ndax moo leen di yëgal xew-xew yi.
Ak Sawan TV, kumpa tàggoo na ak yéen.